Soow baa ngi noonu ndeysaan. Fii la nar a defee boxe jàkkaarloo ak presse bi, presse bi tiim ko.
Mi ngi noonu, sol na li nga xamante ni mooy ay gants. Moom la lutteur Diop 2 mi ngi noonu di fas yéene bagarre.
Takk na gants yi ma ñëw. Takk na gants yi. Diop 2 ngi noonu ndeysaan. Ma ngay jaayu.
Waa ndeysaan, Serigne Assane Salam mi ngi noonu tiim ko. Ndeysaan, ça nous rappelle quelque chose. Ndeysaan, taarixu lamb yàgg nañ du gis ki nga xamante ni mooy Serigne. Mbër mi daal di ñëw tiimale ko boppam. Mohamed Ndao Tyson ñëw na ci biir stade bi, indiwuñu photo Baye Niass, mu yebal ku ko dem jëli mu ñëw ndeysaan. Kon nag gis nañu histoire lamb lu ci bare, lu mel nii xew na fi ndeysaan. Mi ngi noonu, gaa yaa ngi noonu yegg suuf. Diop 2 mi ngi noonu di def gauche ak droite gaa yi.
Diop 2 ngi noonu di def li nga xamante ni mooy boxe ànd ci ak coach am. Diop 2 ngeen gis noonu, am jaay joxal Diop. Diop 2 ngi noonu ndeysaan. Ma ngay boxe. Le phénomène Diop 2, gauche droite, déplacement latéral. Diop 2, le phénomène de Yeumbeul ngeen gis noonu. Petit tout en blanc ndeysaan, moom ngeen gis noonu. Muy def li nga xamante ni mooy boxe droite gauche, jaar ci suuf ndeysaan. Diop 2 le phénomène moo ngi Diop 2 ngi noonu ndeysaan. Le phénomène de Yeumbeul ngeen gis noonu ndeysaan. Ma ngay boxe ak son coach ndeysaan. Gauche droite, droite gauche. Le phénomène jol la.
Xale bi physiquement taxaw na.
Physiquement taxaw na ma ñëw.
Physiquement taxaw na.
Phénomène la. Diop 2 ngi noonu ndeysaan. Diop 2 ngi noonu ndeysaan. Diop 2 nee na je suis le GOAT. Fëgg na dënn bi, ma ngay jaayu. Il est serein.
Mi ngi noonu waaw.
Diop 2 est serein. Mais aussi il est confiant.
Il est très confiant. Et puis préparé na li nga xamante ne mooy combat bi. Sérieusement, boo gisee Diop 2 di nga xam ni préparé na Ibrahima combat bi, loolu la liggéey.
Ñu ngi gis un autre phénomène de Malika muy Bouba mi nga xamante ni Petit Lo moo ko dooroon mu daanu. Moo ngi noonu di ñëw, Bouba bu Malika. Bouba bu Malika ngi noonu ñëw na pour apporter li nga xamante ni mooy soutien am ci ki nga xamante ni moom mooy son frère Boy Diop 2.
Mi ngi noonu waaw, am na solo.
Bouba ngi noonu. Mais gisaguñ ki nga xamante ni moom mooy général bu Malika mi nga xamante ni foo gis Diop 2 daat koy gis. Diop 2 moo ngi ci box bi ba léegi. Am Njaay joxal Diop. Diop 2 moo ngi ci box bi ba léegi, Alaaji Ma Jaw. Ba léegi Diop 2 moo ngi ci box bi. Gauche droite. En toute complicité ak ki nga xamante ni mooy coach am. Ñoo ngi gis le grand champion Diop 2 muy peaufiner li nga xamante ni mooy ay stratégie am si côté boxe ndeysaan.
Ñu gis les lutteurs de Yeumbeul yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Yeumbeul, Malika ak Boune, ñoom ñëw nañ pour soutenir ki nga xamante ni moom mooy seen frère di Diop 2 ma ñëw. Waa ji mbayar na. Abba No Stress moo ngi noonu ndeysaan. Abba No Stress ñëw na pour soutenir ki nga xamante ni aussi moom mooy son frère muy Diop 2, l'animateur Abba nekk doomu Yeumbeul, ñëw na aussi pour.
Gis nga ki nga xamante ne mooy Abba No Stress.
Abba No Stress moo nekk noonu.
Abba No Stress mi ngi noonu ñëw di joxe li nga xamante ne mooy soutien am. Diop 2 di wane ni ci banlieue bi la dëkk.
Waaw, doomu Yeumbeul la.
Doomu Yeumbeul la wax ndeysaan. Loolu am na solo, waaye moom ak Mbaye bu Sen TV, ñoom it ñoom ñëpp ñu ngi nii ci biir terrain bi.
Gis nañ aussi
di soutenir ki nga xamante ni mooy seen doom, waaye seen mag, seen xarit Diop 2.
Aussi gis nañ aussi ki nga xamante ni mooy Bachir. Bachir tamit ñëw na pour soutenir ki nga xamante ni mooy son frère muy Diop 2 ndeysaan. Gis nañ tout Yeumbeul est derrière ki nga xamante ni moom mooy leur frère muy Diop 2, nekk un lutteur exemplaire, nekk un lutteur boo xamante ni tey jii nii muy wéy di wane li nga xamante ni moom mooy boppam si li nga xamante ni ñoo ko doon wax sànq. Général Malika débarque à l'open press de Diop 2 et rassure li nga xamante ni moom mooy les supporters mais aussi les fans. Général Malika ngi noonu ndeysaan. Général Malika ngi noonu ndeysaan. Le tombeur de Alioune Seye 2 est là. Général Malika mi nga xamante ni moom ak Boy Diop 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Bulldozer, ñoom ñoo nekk doon France pour préparer li nga xamante ni mooy combat bi.
Dama ni
Lii mooy 100% Malika Yeumbeul.
Ma leen tuuti rek ndax Aba mi doomu Yëmbal la, sagu Yëmbal la. Tey Diop de moo ko yëkkati muy dootu Yëmbal, mu bàyyi lépp ñëw, muy Aba No Stress ñëw ndax borom soow mi caddo lu yàgg dëgg la mbokk ñooy taala
kay Mor. Voilà, léegi
Diop nee na daa bëgg ñu tuus, yéen ñëpp ngeen arrière tuuti.
Léegi xam nga laa bëgg.
Ara waaw.
Ñëpp déglu ma, ñëpp déglu ma, ne ma ñëpp déglu ngir Yàlla. Diop de nee na na ñëpp arrière toog ci ginnaaw may ko mu
Général Malika, Bouba, Bulldozer, Diop 2 ak mbër yu ndaw ndawaan yi nga xamante ne ñoo nekk ci diwaan bi, ñëpp ñëw nañ pour soutenir ki nga xamante ni moom mooy seen frère muy Diop 2 ci combat bu am solo bi nga xamante ni moom moo leen di xaar dimanche seen diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago, borom jàmm gën ndeysaan.
am na yoo xam ne boo ci mën nañoo xalaat ne da ngaa ñëw pour yàq nga bañ ne doo dafa mel ne li ñuy wax Image yi dafa am solo, adduna ngi seetaan. Diop 2 ngi jaay Yëmbal, ku fi nekk na nga ko jàppale ci jaay gi muy jaay Yëmbal. Diop 2 ambassadeur u banlieue bi la, rawatina ñun fi nga xam ne fi la ñu juddoo. Toog leen, toog leen, ñu rafetal image yi lépp ci fair play te xam ni Yëmbal dëkk la, ay champion rek ñoom ñoo fiy génn. Moom mi bokk na ci champion yi nga xam ni moo génn Yëmbal, te yéene ay papaam, yéene ay yaayam, yéene ay magam, yéene rakam, yéene dooleem. Gars yi toog leen, toog leen, ñu dem ci bàkku bi. Yëmbal rek moo ñu ñor, Yëmbal rek moo ñu yitteel, Yëmbal forever. Ay waay, Yëmbal neex na.
Lay ziar.
Waaye yéen Yëmbal neex na.
Waa lii doy na waar. Le phénomène Diop 2 ngi noonu ndeysaan, borom Yëmbal ani état physique bu doy waar, mu nekk benn taw boo xamante ni à chaque combat day jommal nit ñi, à chaque combat il monte en puissance.
Mais gis nga ni muy progressé ci wàllu lamb.
Man waa Yëmbal
te lépp dafa naturel.
Il ne cesse de progresser. Chaque combat, il monte en puissance. Chaque combat, da ngay gis jëmmam day màgg si dayoo, day màgg ci bépp ci tous les aspects. Mu nekk.
Mi ngi wane ci wàllu lamb, il est présent.
Ah.
Mi ngi wane ni Diop 2, il est présent ci wàllu lamb.
Il est présent si wàllu lamb. Day mooy wane ni il est très bien entouré. Te sport actuellement fi mu toll dafa laaj entourage. Te boo xoolee Diop 2, di nga gis ni carrément am na entourage bu baax.
Dafa war a gën a yokk entourage bi.
Ah.
Entourage daa war a gën a dëgër.
Non, am na entourage bu baax. Boo xoolee di nga xam ne Diop 2, il est très bien entouré.
Li muy liggéeyee moo baax.
Li muy liggéey baax na. Xam nga ni njool la. Boo xoolee au fur et à mesure muy dem, da ngay gis physiquement day gën a amélioré.
Te moom yaramam.
Yaram moo ko moom. Da ko neex la koy def. Champion.
Merci beaucoup.